Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, mbokki jullit yi, mbokki réew mi. Am na ñu ma doon laaj Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, liggéey bi mu doon liggéey fan la toll. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, liggéey bi fii la toll, tabaarakallahu, ci bërëbu Cheikh Seydi Aboubacar Sy borom bonekaare bi. Tabaarakallahu, gis nga ko, mu ngi noonu. Conteneur yi ñëwati na, conteneur yi nga xamante ni moo desoon fële ca port ba, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou indi na ko. Ngeen séenee noonu, xale yaa ngi noonu di wàcce conteneur yi, waaye daf ci am lu ci bees. Lu ci bees mooy lan? Mooy Abdoulaye Ndiaye Ngalgou bi mu paree ci jumaay Cheikh Seydi Aboubacar Sy ji nga xamante ni tabaarakallahu conteneur yi wàcc na ci jumaay Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy bële la jëm, di géwee Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy ba la mu waxoon ni digganteeg néeg bi Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz di wàcce ak néeg ba muy recevoir suuf soosu muy dox, bu soñoon suuf doot faam daf koy karo lépp marg karo yi ñëw na. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV maay wax ak yéen. Yéen a ma doon laaj fan la liggéey bi toll. Kon li nga xamante ni moo desoon ci liggéey bi, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, kare yaa ngi noonu di wàcc. Tabarakallahu, bu wàccee ba pare ñu continuer lépp ba mu daj. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Yéen a ma ko laajoon, moo tax ma ñëw indil leen ko. Conteneur yaa ngi noonu, oto yaa ngi noonu, mbokk yi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, oto yaa ngi noonu, oto yaa ngi noonu. Gis ngeen xale yi ni ñuy wàccee fi nga xamante ni tabarakallahu mooy karo yi. Karo yaa ngi noonu di wàcc, taalibe yi ñëpp di ci roñ. Mu ngi noonu, képp ku ci barkeeru suba ba ngoon, yàlla na Yàlla faj say aajo ci barki yonent bi. Maa ngi ñaanal xale yi di ko wàcce, kenn ku ci nekk karo boo yenu, yàlla na ko Yàlla def ci barki yonent bi nga mokkal alquran bu baax a baax a baax ci barki Serigne Babacar Sy. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, oto yaa ngi noonu, karo yaa ngi noonu. Quatre conteneurs ñëwaat na. Quatre conteneurs yi nag, huit conteneurs la. Yaakaar naa ni quatre yi la ñuy wàcce fii ci jumaay Seydi Aboubacar Sy. Tabarkalla, tabarkalla. Yaakaar naa ni yeneen ñi ci des ñu ngi koy wàcce fële ci zawiya Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Xoola gaa yi ni ñu mel. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, bokk yi, wax naa leen ko, mooy karo ya wàcc na, karo yaa ngay wàcc. Tabarkalla, tabarkalla. Ci zawiya Seydi Hadji Malick mu ngi noonu. Am na ci yoo xamante ni zawiya Seydi Hadji Malick lay wàcc. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV maay wax ak yow. Karo yaa ngi noonu. Yéen ñi ma doon laaj fan la liggéey bi toll, conteneur yi ñëw na. Aatu, maa ngi lay siyaar. Baye Aatu, maa ngi lay siyaar. Karo yi ñëw na. Ah ah, barke yonent bi. Xale yaa leen woo. Barke yonent bi, yàlla xale yëpp nekk ay xaafis alquran ci barke yonent bi. Boole leen ci milliardaire yonent bi. Yàlla ngeen nekk ay milliardaire ci barke sëñ Babacar Sy. Yàlla ngeen nekk ay milliardaire ci barke yonent bi. Ku ci yanu ab karo, yàlla na ko Yàlla soppi ngay borom xam-xam. Lépp luy xam-xam ci téere nga mokkal ko, lépp lu yàllal nga peeg ko, am soxna yu baax, am alal ju bari ci barke sëñ Babacar Sy. Yàlla na ko Yàlla def ci barke alxuraan. Kontaan naa ci yéen. Lépp lu ci waaye def, sëñ Babacar gis na ko. Yàlla na Yàlla fay leen ci barke yonent bi. Mu ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Tabarkalla, tabarkalla, mu ngi noonu. Karo yaa ngi noonu, karo yaa ngi noonu, mbokk yi, karo yaa ngi noonu, karo yaa ngi noonu. Gaa yi di séddale. Tabarkalla, tabarkalla. Baye aatoo ngi noonu, Baye aatoo ngi noonu, mooy res liggéey bi sans waay bilaay. Barke yonent bi, nga ni ma lan? Barke yonent bi, cey aatu.
Waaw, kii kan la?
Sa sama waaj, waaw, mais sama waaj. Gars yi namoon nañ leen de. Del si ngeen. Mais dégg naa ñu war a nekk Zoé Seydi Hadj Malick sax ñëw na.
Waaw, ñëw na, ñëw na.
Ah.
Actuellement, bon, am na yu war a wàcc nii, ñu ngi wàcc nii.
Fële Zoé Seydi Hadj Malick. Après ngeen enchaîné liggéey bi.
Am na yu ne ci yoon bi sax, ñu ngi ñëw.
Ah.
Yëpp a ngi ñëw.
Kon dañuy dóor bu Zoé Sëñ Babacar.
Sëñ Babacar, dóor bu Alaaji Malick, lépp jeex.
Dóor bu Seydi Hadj Malick.
Lépp jeex.
Cheikh Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, Cheikh Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, yàlla na Yàlla fay ko ci barke yonent bi. Yàlla na ko borom parasol bi fay, yàlla na ko borom bonekaare bi fay. Bal xaw mi dégg nañ la Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, Cheikh Hadji Abdoul Aziz waajaa ngi noonu. Yàlla na Yàlla defal ko mu bokk ci milliardaires yi Mam Maodo yi. Yàlla na ko Yàlla defal ci barke alxuraan. Ak képp koo xamante ni rek yaa ngi sonn ci xadara Seydi Hadj Malick, kii yannu benn karo, kii joxe 100 francs, kii joxe 10 francs, kii joxe 1000 francs ak kii joxe milliard, ñoom ñëpp ñoo yem ci xadara bi. Yàlla na leen Yàlla fay ci barke yonent bi. Kontaan nañ trop. Kon yéen a ngi waajal reprendre liggéey bi.
Waaw, ñoo ngi reprendre lundi, incha Allah, gars yi dañu commencé.
Lundi gars yi tàmbaliwaat, terminé fii, dal ci Zawiya Seydi Hadj Malick.
Waaw, moom kay fi mu toll nii, bu ñuy pare fii di enchaîner fële.
Di enchaîner Zawiya Seydi Hadj Malick.
Bu ñuy pare rek di enchaîner fële.
Waaw góore waay.
Amul taxaw fi mu toll nii.
Ah.
Incha Allah. Waaw, ndax kara yaa ngi noonu di wàcc. Kara yaa ngi noonu di wàcc.
Ci Zawiya Seydi Hadj Malick.
Seydi Hadji Malick, waaw, moom kay am na nu muy demee sax, ñaar yëpp commencé ndoo sax.
Ñuy dóor fii di dóor fële. Ay waa ji de, Alaaji Malick jar na lu ne. Lu ko waay defal barke alxuraan xam Mam Maodo jar na loolu. Gars yi, mbokk yi, mi ngi noonu. Yéen ñee ma doon laaj fan la liggéey bi toll. Liggéey baa ngi noonu, karo yaa ngi noonu di wàcc, gaa yaa ngi noonu di dóor. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, yéen a ma ko doon laaj, indi naa ko. Kon nag gars yi, da ngeen dem ngeen liggéey. Yéen ñëpp lay filmer, dem leen, yéen ñëpp ay génn, dem leen liggéey rek, yéen ñëpp lay filmer.
Yéen ñëpp la. Waaw booy nag, lii nga diwoon nag, kenn santu la ko nag booy, sama rak nag. Ah, bàyyi li ngay def nag. Ah mais booy nag, wax dëgg Yàlla booy nag, nii nga mel nii nag booy. Booy nag, wax dëgg Yàlla nag booy, liggéey nga nag, liggéey nga nag, waaye nii nga mel nag kenn santu la ko nag. Ah vraiment liggéey nga nag moom, gaa jàmbaar nga, waaye nag lii nga diwoo moom. Waaw, mais lii mu diwoo moom kenn santu ko ko moom. Jërë ngeen jëf. Sëñ Babacar jar na ko, Alaaji Malick jar na ko. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, noonu laa koy defee saa su ne. Sant naa leen, gërëm naa leen, jërë ngeen jëf.